Ba sax ay convention jot ci du juddoo yu demee noonu, mu ci mel ni Touba sa kanam ak it Dame Diané également. Dégg nañu kàddu yi nga xam ni docteur Mabouba Diagne daal dina koy yëkkati ak cëslaay la ak it li waral li nga xamante ni moom mooy ñu teg boobu les plateforme wala programme boobu ngir peut-être ñi nga xam ne ñoo nekkee ci gox yi mën cee gis seen bopp.
Loolu programme bu baax la. Mais fi mu àndul ak ministre bi, fi mu àndul ak ministre mooy fi mu ne na communauté rurale yi collaborer ak milliardaires yi, jàppandale leen suuf pour ñu liggéey. Ministre Mabouba Diagne, man maa ngi lay informé ni fii amu fi benn commune bu desee ci suuf bu muy jël ay hectares di ko jox benn milliardaire pour mu fay def agro business. Baykat yépp jaay nañu seeni tool, te communes yi, maire yi fa nekk tey ñoo leen jàppale ci ñu jaay seen tool yooyu, parce que sóoraale wu ñu woon ne leen tey fépp foo xam dañu fa bàyyi woon mu nekk benn genre forêt classée, ñu koy wax aw ñuul, ñu woon ko faa bàyyi tey ba xeetu projet yi mel nii bu ñëwee mën a doon aubaine pour ñi nga xam ñoo fa dëkk. Monsieur le ministre, maa ngi lay xamal ni existence suuf soosu amatul. Ay conflit dong lay indi ak ay tojantey bopp. Suuf amatul ci communes yi. Fépp fu nekkoon commune, maire yi fa nekk tey ak ya fa yeneen fa jiitu négocier nañu jox ko ay boroomi barke yoo xam ne même buñ ko commencé wul exploiter, ay këyit la ñu am. Nañu xool beneen méthode. Gouvernement nañoo procéder ci waxtaan ak ñu joti def investissement, na procéder ci waxtaan ak yeneen ñiy def agro business, nu ñu mën a dugale seen loxo, participer ci ñu am autosuffisance wala souveraineté. Ñi am bëgg a def ay investissement en même temps, am na yeneen méthode ci wàllu pisciculture wala aquaculture, am nañu yeneen méthode ci installer ay industrie yuy def ay fabrication ak transformation. Mais côté agriculture, li fi nekk, Xalifa, bu ñu ko valoriser laa wax, li fi nekk dañ ko solal tubéy ba noppi. Li fi nekk nañ ko solal tubéy ba noppi. West African Ferme bi nekk fële ca Waalo, nañ fexe ba li muy ñoral bañ ko yóbbu Angleterre, mu yemale ko Sénégal. Senegindian li muy bay na ko yemale Sénégal. Ñeneen opérateur économique ba ci tool yi nekk fii Morolan, seen haricot bi ñuy bay nañ ko ba ñu génne Sénégal. Sénégal dina am souveraineté. Mais fii ak ñu ngi wax te képp ku nekk ci agro business, sa production boo noppee yaa ngi koy xalaate exporté. Ubbil buntu marocain yi ñu ñuy indil ay haricots, ay clémentine, ay jën. Tey bu ñu amoon, bu ñu créé woon ay 10 dex fii Sénégal, Xalifa, xam nga ñun dañu am habitude di procéder ci loo xam ne pratiquement jaru ko. Sénégal li fi nekk ci ay dex ak ay sayaan, même milliards yi nga dégg ñu koy wax ci wàllu pisciculture, mënoon na ñàkk ci bu ñu valoriser woon suñu ay dex. Mais loolu am Touba noonu, Xalifa, jotaayu businessman la. Non, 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 gëwma leen. Je suis milliardaire, def naa financement bu am solo, aw naa ko ci sëriñ yi, aw naa ko ci nii, dinaa liggéeyloo tant de personnes. Nañu xaar ba gis ñuy produire, nañu xaar ba gis jën yi. Man xam nga kan laa gëm? Ki jël camion duy ko jën waas ba mu fees, ni jën yii mu ngi ñore fii ci Sénégal, ci tel dex wala tel bassin bu nit réalisé la ñu jële jën yi, mu ngi nii ñu exposé tey Diamniadio. Loolu mooy tax marocains yi dootuñu jëlee seen camion yi Maroc di ko indi fii di jaay jën Diamniadio. Mais diw am na yéene procédé rek, ministre bi ni maa ngi woo maire yi ñu collaborer ak milliardaires yi. Loolu moo tudd nag benn maire du fi collaborer ak ay milliardaires ñuy nangu suufi baykat yi. On ne peut pas accepter ñuy transformer baykat yu ndaw yi ay simple employé kese yuy fayee ko ay 50 000 ak 75 000. Loolu du fi am. Nañu leen bàyyi ak seen suuf, parce que suuf soosu noonu mooy trésor bi. Affaire bi yépp suuf la, coow bi yépp ngay dégg suuf la. Ministre bi nag na def ndànk. Je n'ai rien contre lui, man c'est mon ministre. Mabouba Diagne mooy sama ministre. Kaw kaw la certes, comme ni mu koy waxee, mais banlieue la juddoo. Dafa am beneen réalité bu nekk ci monde rural bi. Gars yi taxaw di wane ay tool, di wane ay barbar, ñëw tabax taf taf à l'espace d'un mois, ñu tabax ay habitation, tabax ay immeuble, tabax ay poulailler, tabax ay bassin, tëmbal fa ñetti jën. Loolu benn opération bu 3 mois la. Bu ñu la fa yóbboo après, loolu kii la, loolu séduire la.
Après nga wax ci say wax sans nga rendre ci compte, duñ ko nangu de. Nit ñi am nañu xel de. Fii amul benn commune bu fu mën a joxe ay 50 hectares ak 40 hectares. Bu ñu ko defee, daañu dugg ci toolu baykat. Bàyyi leen nag suuf si ngeen di jëlee ci baykat bu ndaw bi naan mënu koo bay. Si maamam moo ko doon bay, après maamam baayam, après baayam moom gajj la woon, àll la woon, maamam moo ko gajj. Su ngeen ko bëggee jël, bu ko état soxlaa na ko jël. Mais bu ko état soxlawul, lu dul jël ko ci moom jox ko ñi ñuy wax ay agro business, na ko jënd. Agro business bi na ko jënd ak njëgam. Bu fekkee jënd ko ak njëgam, boppam lay liggéeyal, parce que agro business boobu dans 20, fii ak 20 ans suñu kanam, d'ici 20 ans ou 30 ans, moom dafay dee bàyyi kook ay doomam, ay doomam continuer def ko seen trésor, être ay milliardaires éternels, doon ay milliardaires éternels. Affaire bi da ngay xool tey, xool démb, après am ay prospection pour demain. Mënoo fekk ñetti mag yu bay seen tool, nga ñëw nangu ko jox ko kenn, kooku bay ko tuuti pour bàyyil ko ay doomam. Affaire bi du loolu. Ñooñu noonu ñu jox suuf tey, nañu wax marché bi tey. Haricot bu ñoree Morolan, ministre bi dem na fa, xam na tool yi wax Morolan. Nañu xayma ñaata tonne mooy dugg ci marché Sénégal ak ñaata tonne la ñuy exporté. Xalifa, lépp loo xalaat ñu koy importé, gars yi ñu ngi koy bay fii Sénégal. Kañ la commencé woon dafa ay potu tomate boo xam ne diw mi nekkoon ministre ci nguuru Ablaye Wade moo am usine ak toolu tomate buy defar ay potu tomate yu ñuy exporté Sénégal, gisu ko. Oui, diw mi nekk Sénégal nekkoon ministre, diw moo fi nekkoon am usine buy defar meew ak ay nagam, di jël meew mi ñu koy exporté.
Da ko yóbbu.
Waaw, ça n'a pas de sens. Li fi nekk nañ ko solal tubéy ba noppi, nañ ko valoriser ba noppi. Mais bu ministre bi defee déclaration nii, déclaration bii nii mu def nii nii, ma dégg ko nii nii nii, dina faste ay sikkim.
Loolu ak li xewoon jamono daanaka sorianto.
Soriantu, dina fastale ay sikkim. Man maa la wax loolu, soriantuwul. Exemple, yow dañu la jox suuf, ñu joxoon ko sa waajur, yow mënatoo ko exploiter, ngeen jël ko jox ko keneen, keneen kooku ñëw ni moom dafa bëgg a yokk, ñu forcer baykat yi nangu seeni ay tool, après jox ko kooku, kooku am 40 hectares, après ki amoon benn hectare wala benn demi hectare, ñu nangu ko jël suufam, ni ko léegi bul nekk sa baykatu bopp, mais nekkal surga ñu lay fay ay salaire 50 000 ou 40 000 francs. Lan moo teye ci 40 hectares am boobu ngeen fexe mu am ndox et ngeen fexe ci espace bu tuuti boobu muy def production bu mënta jeexal? Ànduma ci woote boobu de, ànduma ci woote boobu. Te moom Buuba xam na loolu, parce que moom ministre bi, ñii di bay nii ak def pisciculture yëpp moo leen ko dàq, parce que moo leen ciy jiitu. Xam na moom nan la amee woon suufam, du ko jënd. Xam na nan la procédé woon ci ay investissement am. Il l'a dit ci documentaire u gàdd gi xaw ma gétt gi. Donc xel mënut a nangu boobu le message. Ay sikkim dinañu fas de, te ñu bëri ñuy mel mel lu ni ay baykat ak naan noppi nañu pour dugal 1 milliard, noppi nañu pour dugal tant de milliards. D'accord, mën nañu juddoo ca kaw ga de, mais xamuñu ci mbay mi dara, parce que gëj nañoo bay. Mais comme affaire suuf la, ils font le maximum ñoom, leur maximum pour am suuf soosu, parce que xam nañu ni bu ñu fa defee tuuti benn valeur u 100 millions, daañu fa def benn peine, benn valeur boo xamante ni bi tey dina leen permettre ñu am lépp lu ñu bëgg ci banque yi. Ay businessman lañu, xaalis doon lañu bëgg di liggéey ak banque yi pour nekk milliardaire éternel. Mais loolu li koy garantir mooy suuf boo xam ne président moo ko signé wala premier ministre moo ko signé, nga def fa ay matériel ni yaa ngi fay bay, def ñetti panneau publicité, yóbbu fa benn yoon ministre bi, yóbbu fa ay nag, yóbbu fa nangam. Am na ñoo xam ne pour ñu def même inauguration, bu ñu xamee ne ministre bi dafay ñëw tey, dañuy luyee ji ay nag. Moomuñu sax nag yi. Si am naa ci ay preuve. Dama amoon xarit boo xam ne da doon jël ay nag luyee ko ay nit, ñu yóbbu ko ci toolam pour présenter ni ñoom ñoo moom nag yi.
Alors que demeewul noonu.
Demeewul noonu. Yooyu nag moo jaaduwul. Moo tax ma ne ministre bi na teeyluwaat ci appel bi nga xamante ni lancé na ko, bu nee na maire yi liggéey ak soi-disant opérateur économique yi, di nga dégg ay sikkim yu lakk de. Yàlla xam na ni di nga dégg ñu tojante ay bopp ci ay dëkk, parce que li ñu nangu ci suuf ci baykat yi dafa doy, dafa doy sëkk. Wax naa ko barki démb, li tax waa campement Ngekoox doon def manifestation démb, benn marche pacifique, pour di woote ci agresseurs yi ak sàcc yi nga xam ni Dañuy dugg ci kër yi pour sàcc sa jur, tax ñu lay gor ay jaas yi, wala ay xale yi dem ca tool ya di xeex. Xam nga la mooy problème bi? Parce que baykat ak sàmmkat ñëpp ñoo àndandoo di seetaan ñu nangu àll bi ñu doon sàmmee, jox ko ay soi-disant opérateur économique, ba sàmmkat bi amatul fu mu sàmmee. Te xalifa, lépp mënut a nekk élevage business, muy élevage bi nga xam ci kër gi lay nekk wala benn verger ngay defar. Foo mën di dem ci àdduna, France ak États-Unis, foo dem am na beneen façon élevage boo xam ne ci àll bi la ñuy sàmmee. Da ngay wëtal. Mënuñu jël lépp tëj leen entre les quatre murs. Dafa am élevage business cadré, encadré, ak élevage boo xam ne da ngay wëtal dem sàmmi. Nag bi lu mu gis lekk, xar bi lu mu gis lekk, bëy bi lu mu gis lekk. Mais suuf yooyu tey amatul, gott amatul, ñuul amatul. Mais lépp mënuñu ko def ay dëkkuwaay ak ay parcelles wala ay tool ñu jagleel ko ay boroomi barke. Ñu dem fekk Yàlla def fa ay lac artificiel, muy ay palaces yoo xam dafa amoon ay déeg. Dañuy ñëw wàqiwaat tuuti, def ciment ba ndox mi dootul dem, ñu def sànni fa seen ay jën. Mais loolu ku ne mën na ko. Kon nañu xoolaat ci anam gi ñuy joxe suuf si les soi-disant opérateurs agricoles yoo xam ni donnoo dong la, ci tur kese la existé. Bu ñu def mukk politique gu Macky Sall, parce que déclaration ministre bi génnul ak ni Macky Sall doon doxalee. Te li may wax, Ousmane Sonko xam na ko, parce que moom moo ñu liiral fang circulaire bi nga xam ne Macky Sall bindoon na ko uniquement, nga xam ne kii addunaam ak doxalinam suba ba ngoon suuf dong lay xool. Boobu baaxul de, bu ma boobu baaxul de. Man li nga loolu ñuy wax Touba noonu ak opérateur boobu, xaw ma sant nan, convaincre ma de.
Dame Diané.
Non, convaincre ma de, convaincre ma benn yoon. Tey le 6 janvier 2025. Nañ dem ba ci kanam, Yàlla nañu fekkee 6 janvier 2026. Bu boobaa moom daam nañu présenté ay frigo jën yu jóge toolam mu exposé ko Diamniadio. Nañu présenté ay frigo jën yu jóge toolam mu exposé ko Touba. Nañu présenté ay fruits ak ay légumes yu jóge toolam mu ut benn marché yombal bu mu ubbi Touba. Bu boobaa ñun ñu tàcc ko. Mais egguñu fa de, taxaw ñu dong dox ni ci kaw ay bassin. Yow ko amul bassin, ku amul mbalka boo yore ay jën, affaire bi du loolu. Affaire bi réalisation la. Ki amul doole gis ko, ki amul doole yëg ni lekk na jën waas te cherul, Touba la jógee. Ki amul doole yëg ni lekk na beneen jën te cherul, Touba la jógee, wala beneen dëkk boo xam ni dafa am pisciculture. Mais noonu noonu sañ sa ba rafet dem ci tool yi, après xool dex yi, xool affaire bi verte, gis affaire yi di dégager ndox mi noonu. Donc loolu convaincre nit ñi de. Sénégal bi lu palpable la bëgg. Bu ñu jël suuf si di ko jox borom barke yi, ñu yokk seen trésor ak seen am. Xalifa, suuf rek mooy valeur actuellement. Moom dongay li la mën a permettre nga am accès ci lépp. Bu ñu nangu suuf si ci baadoolo yi.
Voilà, justement mu ngi noonu. Beneen point en tout cas muy seetal suñu réew en tout.